Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Ahousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen jaajëfal, waaye di rafetlooti ànd ngeen di ànd ak Al Azhar. Gannaaw nag mbégte mi ñu am ci ànd ngeen di ànd ak yéen, xam ngeen ne ñoo ngi waxe ak yéen tey fii ci kër Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba gi feggoo ak jumaam ju sell ji nga xamante ne bi moom moo nekk ci dëkk bu sell bi di Touba, ñu koy wax kër Serigne Touba wala résidence Cheikhul Khadim. Loolu nag li ko sabab moo di xam ngeen ne dëkkmal nañu màggalu Touba, waajtaay wi ñoo ngi ci bu baax a baax. Nit ñaa ngi tàmbalee bàyyi ko ci ay gox yu bari ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ñëw ci dëkk bu sell bi. Ci fànn gu mu mën a doon rek mën nañu jàpp ne waajtaay yi moom ma ngay sori. Waaye ci kaw loolu nag ñu am ay waxtaan yu bari yoo xam ne dañ leen ko ciy jagleel. Tey jii ñu am mbégte lool ak ànd ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Xam ngeen ko, defoon nañu jotaay, kenn moo dox digganteem ak Serigne Baara mu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Loolu yëpp dana leer ci kanam. Waaye xam ngeen ne ñor waxtaan ci lu bëree bëri, waaye laataa ñuy dugg ci poñ yi nga xam ne war nañu ko waxtaane, duñu def rek lu dul bàyyi Serigne Cheikh Thioro, su ko defee mu nuyu mbokk yi ñuy seetaan, ñu soog a dellusi ci poñ yi ñu war a leeral.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa salama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di ñu bàyyi xel ak fu ñu mën a ne, di baaloo ak ñëpp, tey baaloo ak ñëpp, di fas yéene liggéey Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ko ñaan mu nangu ñu sunu liggéey te boole ñu ci liggéeykatam yi. Wasalaam, bismillah.
Jërëjëf sëñ Cheikh, tey bëri na poñ yi ñu war a waxtaanee yu bëree bëri, rawatina dugg ci njàngaleem sëriñ bi. Waaye laataa loolu, wax naa léegi ne ñoo ngi dëkkmal bis boo xamante ne bi mën naa ne mooy bis bi gën a mag ci yoonu murit, ndax mooy bisu borom yoonu murit. Li ci ëmb, li ci aju bari na lool, wax nañ ko ci jataay yu bëree bëri, muy bis bi nga xam ne moo ne woon nañ ko ci santle suñu borom bu del seetee gannaaw liggéey bu am solo boo xam ne ci la ko dooree woon ba suñu borom defal ko ci ndam digganteem ak noon yi nga xam ne ci la ko jaare woon. Mu nekk lu am solo ba tax na poñ bu njëkk bi rek dañ koy jëmale ci bis boobu.
Waaw sëñ Mor, Serigne Touba dafa liggéeyal boroomam ci at yu bari ba suñu borom xamal ko ne ko bis na ko tey nattu yi jeex na ci 18 fan ci weeru safar. Mu ne ko waxtu woo am si ne dellu seeti na, lépp luñ la daan fay dañ koy yokk ba ilal abad. Tax nag moom mujj seex xalaat ne moom néew na doole ci cant boromam moom rek. Tax mu ne na ko jullit yi yëpp santale boromam. Ndax santale borom googu it bu ñu ko xatal, ndax lu mu yaataloon la. Jullit yëpp la ci sàkku woon, sàkku wuti woon murid yi rek. Ndax ñëpp ay jullit lañ. Ana muridallah. Kon bu sàkko woon ca cant googu ñu di ko santale boromam, tey ku ñëw Touba ci premier safar ba 18 safar da nga xam ne cant googu ñu ngi ci bu baax a baax, muy ci fànn yëpp nag, muy ci fànn yëpp. Cant gi nag ci Touba, Cheikh Mamadou Fadal moo ko fi indi. Waaye sëriñ bi ma ngi ko defee woon ca Njaareem. Waxoon ne kenn ku nekk yi na koy defee fa mu ne. Cheikh Mamadou Fadal bëgg lu gën a yaatu, bëgg lu gën a jot, tax mu ne nañ ko ñu indi ko Touba di ko defee fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Kon ci biir loolu, bés bi moom cant gi mi ngi dox ci fànn yi ñett yi mu waxoon. Jaamu yàlla ci ay sikar ak yooyu yëpp ci jaamu yàlla bokk.
Ci la bokk.
Ak bernde yeeg.
Bernde yeeg yooyu yëpp ci jaamu Yàlla gi la bokk. Loolu moom mi ngi dox bu wér a wér. Waaye nag waroon nañ ci di profité ci cant googu, ñu xamal nit ñi lan mooy dëgg-dëggi sant.
Waaw, yow sa gis-gis, su fekkonte ne bi ni nga ko waxee, muy bis la bu am solo boo xam ne ku tedd ki moo ko santaane woon ci njaareem, daan ko def ci teewaayam, bi mu fi bàyyi ko itam njaboot gi wutu ko ci. Saa su ne itam ñu gis ne mbirum Serigne Touba moom tànki gannaaw tànki gannaaw amu ko, yooyu kanam rek la am. Ndax boo xoolee day feeñ ci bis yi ba ni nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal ñëw na yokk ko, ñi ko fi wutu yëpp tamit ñëw yokk ci lu bare bari gannaaw woote bi ñu koy woote ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Ñu gis ne kon ay millions, ndax saa su ne dañuy wax 3 millions, ñii ne ñeent dañ koy teewee. Ndax boo xoolee itam gisal nañu suñu bopp dëkk bi daanaka amul fenn foo mën a jaar ndax mbooloo ba ci Mbàkke ak dëkk yi wër Touba sax noonu lay mel. Kon nan nga gis ne kon njàngale mi xëy na noonu lañ ko waroon a defee bis bi, def ko occasion boo xam ne xëy na dañ ci wisaare njàngale mi?
Waaw, maanaam ci gàttal ci wàllu mbooloo moomu, Arabie Saoudite ngay wax muy jamonoy aj.
Aj, waaw.
Nga wax Vatican ci jamonoy seen pèlerinage bi ñu def. À part loolu, Grand Magal de Touba. Kon événement yi toll ne yii nii ñett yi rek la ci boo
Nga xam ne sur le plan international mën nañ ne.
Jeex na.
Waaw, moom amul sax, waaw.
Touba moo nekk troisième place. Sur le plan international, Touba moo nekk troisième place. Kon bu ñu amee lu mel noonu ak ni nga ko dundee, parce que man noonu laa ko dundee. Muy Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Kon kooku dafa yomb liggéeyal. Ginnaaw moom li wér te wóor mooy soo ko liggéeyalee benn ren, su déwénee da nga ko liggéeyal ñaar. Kon kooku yomb naa liggéeyal. Su ma la waxee ne la waroon nañoo xamal nit ñi lan mooy dëgg-dëgg ak cant. Mooy ak cant dafa yemul rek ci génn ci sa poos rek def ci. Waaw, yor sa course di dóor ay sikarullah ba ngoon jot rek, gan ñi daal di ñibbi daal di dem. Déedéet, ak cant yemul ci loolu rek. Ak cant war nañooy jàngal nit ñi lan mooy ak cant. Ndax ñun murit, ak cant waruñu ko yemale rek ci 18 safar. Déedéet, at mi yëpp ak cant war a nekk ci ñun. Léegi nag ci cant googu, ci biir loolu mooy dañ cee war a jàngal nit ki ba mu tàggatu ci yaramam. Ba mu mel ne ñi nga xam si ba mel ne xam nga am na ñoom si ne dañuy nekk ci àddina di dund, te fekk ñoom ñu ngi dund àjjana. Xam ne dañu ne ci àddina di dund, dañu ña ngay dund àjjana. Léegi nag loolu nag, te loolu du lenn lu dul ak cant. Cant googu nag mën nañ ko organiser.
Mu sax.
Mu sax ci doomu aadama yi ba nit ñi làggee ci loolu.
Léegi organisation yooyu, nan nga jàpp ne noonu lañ ko war a mën a organiser?
Organisation bi, ni ma jàpp ne lañ ko war a mën a gisee mooy Yàlla seetaan nañu ci ay borom xam-xam, am nañ ko. Yàlla seetaan nañu ci ñu am wàllum koom mi, am nañ ko. Ñaar yëpp am nañ ko kon dèjà. Léegi comme beneen bi ci des mooy ci période màggal gi di organiser rek ay ndaje rek di waxtaan ci Serigne Touba jaar na ci, dem na ci géej gi, jaar na dem na gànnaar, def na non. Loolu yëngatu murid yi ci Serigne Touba dafa war a dépasser loolu. Ndax loolu nit ñi xam nañ ko. Mënoo cee wax nit lu mu xamul. Ba ci murid bi mu judd barki démb, soo ci waxee ak moom loolu, mu wax la ci loo xam se ne yow sax boo demee xamoo.
Léegi yow yan facette, yan wet lañ war a mën a wone ci njàngaleem sëriñ pour yow?
Yan
ba cant googu ngay wax mën a sax.
Yan wet lañ ci war a mën a wane mooy wax dëgg dëgg li Serigne Touba bëggoon ci mbindeef yi. Ñu bañ di waxtaane jaloore Serigne Touba, tey waxtaane li Serigne Touba bëggoon ci doomu aadama yi.
Waaw, lu mel nan?
Lu mel nan mooy comme yëmu tënk, comme lu mel ne ay naxul xajaay aji ak yu mel noonu. Nga xam ne ay ci téere xam se ne da nga ciy tàggat nit. Xam ne da nga koy jàngal nit. Doo yem ci njàngale moom, nga tàggat ko ci. Ndax loolu mooy asbaab bi taxoon Serigne Touba waxoon ca Mbàkke Kajoor ne ku fi ñëw ci sa am njàng képp tax laa jóg, say boo nga jéggal ma. Ndax su yonent bi tekkal na ma weneen yoon woo xam ne si ne wu gën woowa. Te yoon woowu mu ana mooy lan? Mooy na ngay jàngal nit ki. Ndax da nga gis ko xam si ne la mu jàng ci ay xeetu ay teggin, jàng ko ci ay xeetu ay masala yu mel noonu. Waaye tey bis bi ngeen bokkee yendu mu jëf rek, da nga koy daal di da nga daal di doy sëkk ci moom. Ana lan moo waral loolu? Mooy dañ koo jàng te dañ ko jàng tàggatuwu ca.
Maanaam daal loolu dafa mel ne sax defar jikko kon da cee bokk.
Jeex na, defar jikko mooy ak cant. Defar jikko mooy ak cant. Nit ki boo fexee ba jikkoom baax, ba jikkoom normal, mu tegu ci yoon wi, kooku moom Mi ngi ci ak cant ba mu fiy jógee.
Dafa am sax wax bu mu xaw a dëppal li nga wax ni am lu ma fàttali, ndax Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad am nay jamono bu nawet bi jàppandee lool. Mu ne suñ borom gannaaw defal nañu xéewal ci nawet bi, am na nu ñu ko war a sante. Mooy xëy na mel ne su ma jumul sax loolu la waxoon, nekk ci li mu bëgg.
Jeex na.
Waaw.
Léegi nag nekk ci lim bëgg googu, nit ñi dañ ci rawante. Ñun murid yi nag dañoo war a xeeb day yenn dayo yi ko nit ñi di dundee. Ñu war nañu àgg ci yeneen dayo yu kawe yi, ndax imaginel ki gëstu ci Serigne Touba ba xam ba am lu mu xam ci Serigne Touba. Bis boo génnoon tey ngeen ñëw jàkkaarloog moom, ñu nuyoo leen, ñu ne ko kii ci waa Serigne Touba la bokk, automatiquement lan lañ njëkk a xalaat? Kon si Serigne Touba mi doon dégg, kon naa tàmbali kon di xool, di ko xool ci kii, di ko xool ci kii. Kon nag léegi kon loolu ci jëm boobam nag kon war naa tax kon ñu gën a def nag suñu fulla ak suñu fayda ci kon defar ay murit, defar ay murit yoo xamante ne si ne fu ñu nekk, bu ñu fa jógee ñu xam ne fii Sëñ Tuubaa fi nekkoon.
Defar gi wax nga léegi, yaa ngi naan am nañ yenn moyens yi ko yi war a tax mu am, maanaam xam-xam baa ngi fii, alal jaa ngi fi, doole jaa ngi fi. Léegi loolu nag fan lañ ko war a mën a jaarale? Dañuy ñëw par exemple ci màggal gi, ñu leen di jox ay message, xëy na loolu sax mën na bañ a doy, ndax comme ni nga ko waxee, loo xam ne luy sax lay doon, te ñenn ñi 3 fan la ñuy def ci dëkk, wala dañoo war a samp ay daara ci dëkk yi, wala dañoo nan lañ war a mën a def ba saa su nit ñi ñu leen di jox information bi, maanaam njàngaleem sëriñ bi ni mu waree, comme ni nga ko waxee, ba ñu mën a dund loolu.
Loolu lu wér la. Par exemple mooy màggal gi 3 fan yi. Parce que boo xoolee màggal gi, li fi indi nit ñi léegi yii la. Ñii dañoo ñëw ngir lekk si ci bernde yi rek ñibbi. Ndax am na ñoom seen tey boo demee ci seen dëkk yi, la ñuy wax mooy dal sàngama neex. Ana lan moo ko neexal? Waxuñu waxtaan wañ fa dëgg ci Serigne Touba de. Waxuñu lañ leen fa dool ci seen diine de. Déedéet, bernde yi lañ leen fa doon jox, ñoom loola neexal seen màggal.
Waaw, nga xam ne am na ñoo xam ne sax dinañ ñëw ba dem, ñoom bernde yi rek la ñuy intéressé.
kese mooy
Taaleen yeeg yooyu duñ dem sax ziyaare.
Jeex na, waaw. Am na ñoo xam ne nag li leen tax a jóg, am na ñoo xam ne Touba gi danañ fi ñëw ba génn ko duñ fi lekk. Ala moo nekk seen yitte mooy dem ci barabu sëriñ bu mag bi rek, ziar ko rek, dem demaat seen yoon. Am ñoo si loolu moo leen tax a jóg. Am ñoo xam si ne nag xool ban message lañ war a jàngee ci màggal gi, moom moo leen tax a jóg. Am ñoo xam si ne nag ñoom dañoo ñëw ngir xool lan mooy sikkus dëkk bi. Ñeent ñi ñëpp dañ ñuy dikkal. Léegi nag bu fekkee ne léegi ñeent ñëpp dañuy dikkal, pour ñun nag ñu gën a équilibré, berne yeeg yooyu yëpp ci la bokk, ndax sëñ bi ci sëñ bee ko ci boole.
Waaw.
Te mënu cee ñàkk.
Di ko dale ci ganaar ba ci gëléem.
Jeex na, moom moo ko santaane. Mais war nañu fexe kon ba bu màggal gi jubsee, ñi nga xam se ne ñoo ŋànk organisation màggal gi, ñu xool comme caravane yi ñuy def, di ko def ay Ndar, ay Dakar, di ko def fenn fu nekk ci dëkk yi. Mais Touba gii nii tamit la gën a ñore. Touba gii la gën a ñore. Suñ jëlee di ko organiser ci koñ yi, di ko organiser ci quartier yi, nit ñi mën a dem foofa di fa ñu am temps boo xam se ne ñu am temps boo xam se ne lañ koy def. Ñu yëgal ko waa koñ ba, waxtu boobu jotee waa koñ ba ñëpp daal di ñëw foofu. Ñu yee leen ci yenn yi, jubbanti leen ci yenn yi, di leen corriger ci yenn yi, ñu di ko xam. Loolu fi la defar gi tàmbalee. Fi la defar gi tàmbalee bu dee ci màggal gi. Bu dul màggal gi tamit, defar gi mi ngi jëm ci wàllu éducation. Xoolal fii tey boo yeewoo tey suba, wala une heure fekk la ci arrêt yi. Xoolal nit ñi ni ñuy duggee, xale yi ni ñuy duggee ci oto yi di dem Mbàkke Bawol di fa jàngi, di dem ay Kayal, di dem ay Ay Mesere dem di fa jàngi.
dëkk yi wër Touba.
Ah, te pourtant loolu école yooyu ñu ngi ko doon bañ ci dëkk bi. Mais fexe nañ ba mu wër dëkk bi léegi fi mu ne nii.
Waaw, ba mu encercler comme ni nga ko
Jeex na. Ba noppi léegi ñun dëgg-dëgg murid bi Sëñ Tuubaa soxla woon ci ñun, ñi ngi bàyyi xale yi ñuy génn di dem di recopier ci nasaraan bi, ah, di ñu indilaat bu ñuy dund loolu ci suñu biir. Ba noppi mu ñu jural ay conséquences yoo xam ne bu ñu demee ba ci kanam naa ko gën a defal fa nga gën a xam. Parce que mooy boo xoolee ay tilaawa yi ci masalan rek, ay tilaawa yi ñu fi doon jàngal ay xale yi, ay insaawu sax, ay ataalamu diine bu bi mujj a génn, ah, ak ataalamu arabi ak xeet yu mel noonu. Mais loolu ay nit rek ñoo toog xalaat ko ba mu àgg ñu def ko ci ay kii génne ko. Pourquoi pas ñun murid mënuñu amal suñu bopp ay organisation, defar ay ci wàllu téere yoo xam ne dañ koy def, nit ki mën a tàmbalee première classe am ba am.
Mais li nga wax aussi, est-ce que kon ni ma bëgg, ni ma déggee sa wax, ni ma déggee rek laay wax daal, dañoo war a tënk suñ njàngaleenu bopp, am organisation boo xamante ne bii bu fekkoon dañ koy commencé classe bu njëkk muy CI, CP ba CM2, ñu xool programme boo xam ne dañ koy tënk.
Wut suñu téere yoo xam ne dañ leen koy joxoñ, waaye waruñoo bàyyi rek kenn ku nekk dem gëstu ju fa la neex, dem ci yeneen dëkk yi, xëy na dugg ci xeetu njàngale moo xamante ne lañ lay jàngal du dëppoog li nga xamante ne bi mooy njàngaleem sëriñ bi.
Loolu bi ci njëkk mooy njàngaleem sëñ bi sax dafa dépassé loolu. Muy benn. Beneen bi ci des tamit mooy fi Touba toll ci àddina it dépassé na loolu. Demal ay dëkk yu bëree bëri. Mais ay Vatican gii nii rek. Xam nga du ma leen sax nawloo ñun. Mais Damay joxe exemple.
waaye da ngay joxe misaal.
Xoolal ñoom ni ñu organisé woo. Ba fi mu nekk nii partout dans le monde, foo dem ci àddina bi léegi am nañ fa ay base. Am nañ fa ay cellules.
Te fii la gënoon a jekk.
Te fii la gën a yàlla. Fii la gën a jekk. Parce que même fii nii ñoom dañoo am alal ji, mais gëm-gëm. Ñun niñ ko amee ñoom amee wuñ ko noonu. Yëg-yëg bi niñ ko amee ñun, ñoom amee wuñ ko noonu. Kon pour lan léegi ñun mënuñoo am organisation pour mën a def loolu? Ah, ba defar ay nit ñoo xam si ne dañuy préparé ñu dem jàngi am xam-xam yooyu. Ñooñu suñu ñëwee ñu indi leen ñu yor njàngale moomu. Di ko saytu. Nit ki dana jàng français dégg ko trop, kenn du ko ci mën, kenn du ko gën a dégg. Licence bu ci façon lijaasa bu ci nit di am mën ko ci am. Te du ko tee mu nekk murit bu sotti. Murit bu wér lay nekk. Dara am du des, lépp murit lay noonu. Nit ki man am programme boobu ci anglais, am ko ci arabe, am ko ci lépp. Mais imaginez ñun lépp dañu ko organiser. Ba ci arabe bi dañu koy organiser.
Kon léegi ñun dañoo war a wut suñu organisation bopp.
Voilà. Dañu war a am suñu organisation bopp boo xam si ne ci la ñuy tënku. Nga xam ne par exemple tey képp koo xam si ne tey amati nga xale. Mu judd ba am fa mu amee 6 ans. War nañ ko sax tàmb war sax àgg 6 ans. Xale bi fu mu tàmbalee mën a wax rek war nañoo am jardin boo xam si ne fa lañ koy tàmbalee préparé ab murit ëllëg. Ñi xam ne dañ koy daw dem yóbbu ci jardin ba. Su demee ba ma war a jàng tàmbali première classe am, ñu dem yóbbu ko mu daal di tàmbali am njàngam. Ba muy àgg ci yenn niveau yi. Mu leer la nañu ne kii enseigné ko enseigné boo xam si ne tey fu mu mën a dem ci àddina bi it kenn mënatu koo soppi. Ab murit lay nekk. Mais problème yi ñu am tey nii yëpp ci yoon yi, problème yi ñu ci jànkonteel yëpp, lan moo ñu ko yóbbee? Mooy bàyyi xale yi ñu dem jàngi ci biti. Amuluñ leen benn organisation. Xale yi bu ko defee bu demee jàngi, su ñëwee après nu muy def? Weddi ay maamam ak i baayam.
Waaw, parce que loolu boo ko dee xool da ngay faral di gis yenn saay yu mel noonu ñoo xam ne dañuy bokk ci yoon ñu cosaanoo ci. Mais dañ leen di tuumaal yu mel noonu. Yenn saa yi ñu dégg ñu ne diw sàngam ma ngay dingat, wala diw sàngam xëy na pas-pasam wàññiku na, wala xëy na ni mu war a véhiculer message sëriñ bi wala njàngaleem sëriñ bi sax daanaka taxawaay ba mu ci waroon am du ko am.
Xam nga loolu lan moo ko waral? Li ko waral mooy organisation bi ma la wax. Buñ ko amoon, ñooñu bu ñu dikkee kan moo leen di déglu? Parce que buñ dikkee fekk nañ fi lépp. Bu dee dégg ay hadis rek lañ lay doon. Buñ dikkee danañ fekk sax xale yu nay sax dépassé nañ lool. Bu dee làkk arab yi neex rek lay doon. Buñ dikkee danañ fekk sax xale yi dépassé loolu, waxuma la mag ñi nag. Bu dee wàllu ay lijaasa rek lay doon. Buñ dikkee fekk nañ loolu dépassé ko. Mais suñu bàyyee nag organisé wuñ nag bàyyi nit ñi rek. Parce que boo xoolee dëkk bi maa ngi yow ñoo fi bokk nekk, xam nga ni mu doxee. Ba ci daaray alxuraan yi, ba ci école arabe yi fi nekk, amuñu benn organisation. Ñoom ñooy jéemal seen bopp sax di am yenn organisation yi ñu def. Te loolu xam nga leer na naa ñu ne loolu mënut a nekk, mën nañu ci réussir 100%.
Maanaam da ngay gis ku ñëw samp école am.
Jeex na.
École arabe am wala dara ñëw.
Mais tamit waroon nañu organiser tey. Daan ne ah, ku war a jàng majalis, téere sangam ne ku ko bëgg a jàng, daara sangam nga ko war a jàng ji. Ndax ñoom lañ fetale lool. Ku war a jàng wàllu nang wàllu miraas, école sangam ak daara sangam ñooñu ñoo koy jàngale. Ñu partagé ko. Ki bëgg a def daara, ki bëgg a ubbi daara, bala ma ko ubbi day dem ñu saytu ko. Ban niveau la yor. Xoolal français yi nii rek.
Waaw, français yi moom organisation lay doon, da ngay am sa diplôme présenté ko, dañ def examen.
français yi léegi yow Ba noppi léegi wëlbati ko tamit, boo defee examen ba noppi dañ lay bat Dañ lay bat école normale.
Dañ lay formé. Wala école normale.
Ah, formé waat la ba noppi ñu door laa bàyyi du nga door dugg ci biir. Mais ñun nag loolu yëpp ñu jël ko ba ko fële. Kenn ku nekk dund ci la ko neex. Bu ko fee nag léegi mu jural ñu nag conséquences yi mu ñu jural. Nga di jékki-jékki jékki-jékki dégg am samba mu tekkiwul dara. Jóge fee di dee nga taka wedde xeet yu mel noonu. Te la cay gën a soof mooy soo waxee ñu naan ñooñu mënuñoo yàq dara, mënuñoo yàq dara. Te ku ci am daara ju mel noonu, nga am fa 100 personnes, 100 élèves. Jàngale leen, formé leen ci loolu. Ñooñu ñëpp dëkkaat Touba. 100 élèves kon duggaat nañ Touba yoo xam se ne kon bokkuñu ak sëriñ bi, bokkuñu ak murid pas-pas.
Te mën nañoo formé waat ñeneen.
Jeex na.
Mais est-ce que li nga gis, li nga wax nii aussi, idée bu am solo la, mais bii sax mën na nekk poñ bu mujj bi, ndax xam naa dañ la indiwaat ci yeneen jotaay. Est-ce que réaliser ko du jafe, maanaam fexe ba loolu am du jafe?
Non, xam nga la moo tax du jafe. Am na lu ma la wax sànq. Mooy xam-xam bi am na fi. Parce que da ngay gis ay nit ñu jàng ba am yenn diplôme, bu ñu ñëwee fii léegi lu ñu leen di mujj bàyyi ñu koy def. Topp baas yi rek di conférence. Te loolu warutoon nekk seen liggéey. War nañu am benn fonction bu ñu yor ci biir yoon yi di ko doxal. Wàllu koom-koom it am na fi. Ndax ku ne xam ne bu dee wàllu dajale dara rek, def ko ci lislaam rek, ku ci man murid yi amul. Man ci li ma gëm mooy ku ci man murid yi moom amul. Ci wet googu. Loo leen laaj ci lu mel noonu, pare nañ ñoom pour def ko. Beneen bi ci des, am na ay bonne volonté yu fekk yoo xam si ne am nañ alal. Te suñu yëkkatoon lu mel noonu, kenn ku ci nekk mën nañ am benn action bu mu ci téye. Te loolu tamit ku demoon tey bay def loolu, pour nga am ko dafay yomb. Mën nga créer benn secteur daal ne ah, wàllu kat niveau sangam ba niveau sangam jox nañ ko waa kër sëñ Moustapha. Niveau sangam ba niveau sangam ba niveau sangam ñoo koy saytu, jox nañ ko waa kër sëñ Fall. Niveau sangam ba niveau sangam ba niveau sangam jox nañ ko waa kër sëñ Mourtala. Kenn ku ci nekk mu leer nañ ne am nga niveau boo xam si ne yow yaa koy saytu. Seex si it ñu am tamit ci yu mel noonu ñu leen dénk. Ba kenn ku ci nekk waxtu woo mën a toll rek nga xam ne yow carrément yow lii moom ci wàllu éducation dëkk bi moom lii yaa ko géré.
Pourtant boo xoolee sax am na ci ay exemple yu am solo. Maanaam ci li nga ko waxee nii ci njabootu sëñ Touba gi. Ñoo xam ne xoolal tey, xëy na nit ñi nag laa gis ne ci côté boobu ñoo doon wuy si ab woote. Mais boo ko xoolee ci ñi fi jiitu woon, ñi ma jamonoonteel laa gën a maîtriser, ku ci mel ne Serigne Saliou tey gis nga ni mu doon defaree, di tarbiye, di jàngale, di yare. Boo xoolee sëñ Mourtala tamit gis nga école yi nga xam ne nii créé na ko muy Al Azhar, nga xam ne tey ji borom xam-xam yu bëri dañ fay jaar di am xam-xam yu am solo yoo xam te ne danañ ci mën a liggéeyal sëñ bi, waaye tamit du soppi dara ci seen jikko. Yaakaar naa yu mel noonu bu bari woon rek.
Mais léegi comme lu mel ne Al Azhar boobu nga wax, comme lu mel ne école Sëñ Cheikh Mbacké yii nii, dafa nekkul loo waruñu ko def loo xam si ne rek dañ ko yemale rek ci waa kër Sëñ Mourtala rek ñoom ñu yor ko. Parce que doole jañ ca war a am dëgg-dëgg duñ ko ca am. Mais dafa waroon nekk loo xam si ne maanaam yoonu murid bi yëpp cay participer, jàpp ci seen loxo. Beneen bi ci des, ñu fexe ba dëkk bi am statut spécial bi biñ koy sàkkul ay at boobu léegi. Nga xam ne kon su boobaa kon léegi da ngay mën a fexe ba ne léegi loi dëkk bi daf lay forcer ci boo amee sa doom, su amee telle année da nga far la force far dem bërëb sàngam. Comme ni ko français yi, comme ni ko yeneen réew yi defee. Am na nombre de année boo xam si ne bu ko xale bi xasee am, dañu lay forcer ci pour moom mu dem jàngi. Soo ko deful yow waajuram dañ lay indi problème. Pour lan mënuñu ko organiser ñu nit, ñun nit l'islam yi? Xale bi bu xasee ba toll ci état sàngam, na dem jàngi. Suñ demee nag ba xool ba xam ne kii kat xelam neexul, mënut am yenn xam-xam yi, ñu fexe ba mu xam diineem. Ah, ñu fexe ba mu xam diineem, yeewu ci ba kenn ko mën a wax ci diineem. Ah, suñ noppee nag bu paree ci diineem nag ñu fexe nag buñ ko organiser nag ba mu am xam-xamam mën a liggéey dara. Ba mu am xam-xamam mën a liggéey dara. Mais su fekkee tamit dañoo ubbi affaire rek bàyyi noonu rek.
Xëy na des na yeneen solution ak yeneen question yoo xam ne dinañ ko waxtaanee, dañ lay invité at beneen jotaay bi moom. Xam naa waxtu wi agsi nañ fi mu war a mate. Li nga koy tëjee rek ba tey muy sa jàngat.
Waaw, ñu ngi koy tëjee mooy ñu ngi sant ñëpp, di baalu àq ñëpp. Wax ji nag jubluwuñ ci lu dul defar. Ginnaaw yëf yi moom Yàlla dogal na ne ñun ñëpp ñoo ko seq. Ah, dimbali ci sëriñ bi nga xam si ne moom lañ ko jox. Moo yor yëf yi. Kenn ku ci nekk dimbale ko ca la nga mën, ndax li olof di wax ne ku amul dooley xeex xanaa mën a am dooley matt.
Waaw.
Waaw, ñun daal noonu lañ ci duggee daal kon. Bu ko fee ñëpp bàyyi ko xel noonu daal, defar rek moo ñu tax a jóg nag. Waaw, leneen tax ñoo jóg. Mais ñu ngi leen di sant bu baax, di gërëm ñëpp, di ñaan tamit mébét yi ak sunu yéene ci yëf yi it Yàlla àggaleel ñu ko incha allah.
Jërëjëf, mu nekkoon Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Ñuy gërëm bu baax a baax nag mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew. Ñu doon tënk poñ yu am solo nag, noonu rek lañ koy wéy di defee itam. Xam naa ci fan yi di ñëw dana am yeneen jataay yoo xam ne dinañ ko amal ak yeneen jàngat, yeneen tolluwaay, te lépp rek day dëppook thème bi ñu doon waxtaane, rawatina lu jëm ci màggalu Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ñuy gërëm Serigne Thierno Faye di ko sant bu baax a baax, di gërëm Serigne Soy bu Maar moom itam ci wàllu xereñ gi, moo xam muy réalisation, Serigne Mouhamadou Lamine Touré, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké itam ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ak mboolem équipe bu Al Azhar bi. Fàttewuñu kenn, leen di daje ëllëg kon ci beneen jataay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala Wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.